Point final ma nga fee nga xam ne moom mooy ci cumbukaayam ñëwagul, waaye adversaire am dugg si na moom ci géew wi. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Waaye point final la ngi noonu di dugg ci, ndeysaan, ànd ak kosom kosu zil. Kan production kenn du yow, waaye yaa ngi am jàmm. Ndeysaan, présentation li nga xam ne moom mooy. Waaw, Omar Faye, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Rio la jëm. Waaw, Amzo Idrissa Ndiaye, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Caatu Baye Fall daa bëre pare, Caatu Baye Fall bëreegul. Ñu ngi toll ci troisième combat bi mooy ñëw. Sam Borom Gaston, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaye di ziar mbokk internet yëpp, yéen ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ci direct bi. Point final moo nekk nii. Sam bu nekk na le. Ndeysaan, mi ngi noonu. Point final mi ngi noonu. Ko susi la ngi noonu bu écurie Yëmbal mbooloo moo nekk noonu. Lamb ji dañoo war a xool heure bi muy commencé, war nañ kaa xool. Point final la ngi noonu. Waaye Yëmbal, ndeysaan, maa ngi leen di ziar di leen bëggee sama dëkk. Gan Jaxate, maa ngi leen di ziar. Ñu ne Yëmbal yaay am ngeen xaalis. Jomaay ñëw na fa. Jomaay kañ la ñëw Yëmbal? Jomaay kañ la ñëw Yëmbal? Ah, gars yi nee na waa Yëmbal am nañ xaalis. Man ne aw ma xaalis te Yëmbal laa dëkk. Ah, man Yëmbal laa dëkk te aw ma xaalis de. Si talaay, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ñu ne Issa Mbër seul. Waa Issa Mbër nag mooy ñëw noonu. Am zo borom Rio Amar Faye. Waaw, point final la ngi noonu, ñuy xool ba xam nin naag ninul.
Waaw, waaye Souleymane, xoolal xale yi yooyu.
Waaw, waa Rio.
Léegi dañoo.
Mais nag tey nag da ngeen a bëri ay mbër.
Waaw, tey dañu bëri. Est-ce que amul, est-ce que quatre mbër jógee, quatre mbër la.
Parce que Alizé Tëngéej la jógee.
Alizé Tëngéej la jógee. Caatu Tëngéej, Karbala Muy quatre.
ak Eumeu bu Rio. Ndeysaan.
Muy quatre mbër yoo xam ne Tëngéej dañu bàyyi.
Kon prési waa Tëngéej duñ ko wax dara tey.
Waaw, non, parce que lii day wane Tëngéej léegi bokk nañu ci làmb. Parce que bu njëkkoon dañoo daan am problème bi. Mais tey am problème ku ñu tëggal. Parce que ku ne xam na ne Tëngéej dañoo am problème mu promoteur. Boo xoolee Rio Events moo fa nekk, ñu ay jigéen. Maa ngi leen di nuyu au passage tamit, parce que le 8 août war nañoo ñëw fii. Mu doon combat yoo xam ne combat bu am solo la.
Ndeysaan. Waaw, troisième combat de la soirée nekk noonu. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbër yi. Issa Mbër moom lañ jàkkaar lool. Moom lañ jàkkaar lool.
Issa Mbër moom lañ jàkkaar lool, mbokk yi.
Waaw. Point final moo ñëwoon ginnaaw.
Point final moo ñu wan ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre ngay wax ak ñoom.
Point final. Issa Mbër.
Point final, Issa Mbër.
Issa Mbër. Point final. Waaw.
Xale yaa ngay lewtoo.
Gars yi nee na léegi man nag maa xam mbër yu ndaw yi.
Ah waaw, mais c'est normal, Souleymane.
Waaw.
Souley la yow xeeboo benn lamb.
Waaw, man damay waaw da xeebu ma kenn.
Waaw, xeeboo kenn, wax dëgg yàlla. Moo tax Moo tax foofu nga leen di ëppee expérience.
Damay topp lamb. Waaw, loolu ci la bokk.
Ndeysaan, dëgg la. Ñaari xale yaa ngi noonu, Issa Mbër, point final. Issa Mbër la jàkkaarloo wala point final?
Issa Mbër moom lañ jàkkaar lool.
Issa Mbër la ñu jàkkaarloo, point final moo ñu won ginnaaw.
Final moo ñëwoon ginnaaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Issa Mbër daa mel ni xeex la bëgg laaw.
Point final daw la jël.
Loolu baaxul.
Waaw, wóorul.
Bu laawati.
Bu laawati.
Point final ak Issa Mbër la.
Point final Issa Mbër.
Point final moo ñu woon ginnaaw.
Alaaji Bamba Thiam, maa ngi lay nuyu. Eh, jël ma.
Point final daan na ko.
Jeex na. Point final daan na ko. Eh, Issa Mbër nax nañ la.
Eh, Issa Mbër nax nañ ko.
Nax nañ ko. Coach 4-4. Maa lay bëggee bu baax.
Lamb la.
Ndeysaan, lamb.
Lamb la, ndeysaan.
Lamb la, Alaaji Souleymane.
Issa Mbër barki démb fii mujj Yëmbal la jógee. Am fa ndam.
Am fa ndam.
Tey mu ñëw dugaat fa. Waaye waa Yëmbal tamit nee nañ ko tey doo fa amaatee ndam.
Waaw, mënul ne. Dañ koy jàngat.
Waaw.
Dañ koy préparé.
Waaye ndeysaan, fa mu dëkk nag, seen waa dëkk dañ ko jàppale.
Dañ ko jàppale.
Xam nga fa la dëkk. Da ngay dem ba jam ñaaño jëlaat oto fay 400. Mu yóbbu la Benteñe. Fa lay jógee. Ko waa Benteñe ni nga ko jàppale.
Dañ ko jàppale waa Benteñe.
Champion la, am na 4 combats, 2 victoires, 2 défaites.
2 défaites.
Moom Issa Mbër.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, waaw.
Nañ ko bàyyi xel ci lamb te jàppale ko. Issa Mbër ngi noonu, mbokk yi. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Mais doole taxul jàmm nag. Kosu si la ngi noonu, mooy indi ki nga xam ne mooy point final écurie Yëmbal mo mbooloo la jógee.
Coach Jules, dëgg la. Souleymane, après ñu jëm ci quatrième combat.
Waa, quatrième combat après moo war a ñëw.
Muy Caatu Baye Fall ak Caatu Junior.
Point final la ngi noonu, jël ko.
Ndeysaan. Point final la ngi noonu. Et point final laataa tuddee ma lay félicité.
Bilaay, moo loolu.
Mais li nga bëre.
Dara si kosu bi la rek ak sama gars yi sonn si man.
Ñëwal nii, ñëwal nii.
Bilaay walaay, du kosu la rek ak sama gars yi sonn si man. Bilaay, aw ma seen fay, barki Yàlla. Ñoom ñëpp a si sonn. Bilaay walaay, moo tax man laa ma xola war na maa dégg feneen fu dul fii.
Ndeysaan.
Booy may bëreel nii du yoon. Bilaay walaay wa taalaay. Bi mooy sama quatrième combat, quatrième victoire. Kon man xam nga ne man ak booy du làmb. Man làmb war na ma dégg feneen. Mais yenn booy yi caga-cagalu fii nii nañ ma.
Ñan la?
Yenn booy yi.
Mais waxal, tuddal tur.
Tudd benn booy tur.
Non, da ngay tudd tur.
Dañ may yab.
Non, tuddal tur.
Dama ne booy seq ñu ay yabale fii.
Non, foog nga tudd tur ñu xam ki ngay bëree.
Lay cëq. Non.
Mais ñëwal ñu ci combat bi.
Combat bi booy.
Li nga ko bëree.
Kosu laa déglu rek, xam nga.
Consigne nga bëree tey.
Waaw, noonu la demee nag. Ak sama gaay.
Mais adversaire bi daa laaw rek nga daw juwaar ak moom.
Waaw, gis nga noonu la demee, xam nga. Lépp rek ngir soxla rek, xam nga sama gars yi dañoo soxla, mooy loolu. Bilaa walaay, mais mooy loolu noonu.
Waxal ñu la jàppale.
Ñi ma jàppale, bilaay aw ma seen fay, ay ndey faama ñoom ñëpp aw ma seen fay. Bilaay bay daaru ñoom ñëpp di kii sama mafia boo yëmbal, sama waa ikiri aw ma seen fay, boo yëmbal bu mag. Lamb ji une semaine laa ko entraîné.
Ndeysaan.
Bilaay walaay, damaa jël combat ba pare feebar. Bilaay walaay wa taala, une semaine laa ko entraîné. Damaa ñëw xola yëmbal ne ma kaay kaay ñu entraîné ak sama coach bi ne ma lii ngay entraîné lii fët fët. Bilaay walaay wa taala, barki Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mais aw ma seen fay, barki Yàlla, surtout sama waa ikiri bilaay.
jaajëfal, di la félicité. Macha Allah.
Ak gars yi ma àndal ñëpp.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaye Caatu Tëngéej laa seen nële.
Caatu Tëngéej ngi noonu.
Mu ànd ak Bébé Rio.
Ànd ak Bébé Rio, le grand champion.
Non, kii.
Kala kala, non non.
Tungane bi mu àndal, tungane bi laay fàtte tur bi.
Eh, kii la bébé 5 ans la.
Waaw, bébé 5 ans laa bëgg a wax.
Allo. Allo. Waaw, moom moo daan, waaw.
Ah. Bébé 5 ans moo nekk noonu ànd ak ki nga xam ne mooy Caatu Tëngéej. Ndeysaan. Te nag waa Tëngéej dañoo saf sàpp ci làmb ji. Ndeysaan, mu ñëwaat ci commentaire yi. Asu Joon, maa ngi lay béggee. Asu Jaase nee na Boy Dakar mooy daan. Ah, loolu sax wax la. Waaye ci kanam dina leer. Mooy daan wala du daan, loolu dina leer ci kanam. Ah. Ami Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ami Cissé.
Ami Cissé.